Asalaamualeykum yéen sama mbokki Parba, man la Bakar Ñang, doomu Coro Sow. Comme ni ñu ko suñu maam Mor Talla sante woon rek, dañuy ñëw tey dalal ñi nga xam ne ñoo sant Sylla, la famille Sylla. Comme ni ko suñu nijaay yu baax yi defee, muy ñoom ma Abdou Lakor ak sama nijaay Ale Lakor, ñoom muy famille Lakor, ñu jàngee ci lu bëree bëree bëri. Samedi bi ñu génn, umpalewu leen ne ñangeen yi ñoo aye woon. Ñu dégg ci nag ñoom Ndey Faatu ak ñoom Bakar Ñang, ñu indi ci ay contribution yu am solo. Tey nag bu bul bi wër na ba dal ci waa Sylla, famille Sylla. Kon duñ def lu dul di leen dalal, di jiital nag suñu nijaay Oustaz Assane Sylla, ñu bàyyee ko waxtaan wi moom ak ay rakam, ñu taataan ko man cee jariñu. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum samay mbokki bopp waa Aar Parba, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di ñëw ba ci kenn ku ci nekk, di sukk ba ci suufa suufa suuf, di la nuyu bu baax a baax a baax, di la ziyaar, di la wàccee sa wàccuwaay, di la ñaanal gudd fan ak wér, jàmm ju sax, sutura gu sax dàkk ci darajey Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Man nag man la Sukkay Silla, ñu gën ma xam ci Caat Silla, di doom si Awa Ndey, surtout Moussa Numbe, Samba Awa Ndey, Alsaan Mbiri, Samba Xuja Saar, Mumin Guy Job, Samba Sarata saa ñu bo. Di leen wax ni tey la samedi, tey la rendez-vous si leen yi tey. Di wax ni kenn ku ci nekk rek na nga taataan. Xam naa ni incha Allah sax dinañ ñëw ci yu baree baree bari, mais dañuy bàyyi rek tonton Babacar Sylla ak nijaay Alsaan ak Abdou Sylla ñu ñëw. Après ñun moom ñu andi rek suñu contribution, comme ñoom ñooy suñu ay kilifa. Incha Allah man na xam naa ni dinaa gën a ñëw ci sama côté papa, parce que man dama di Sylla si yaay, di Sylla si baay. Incha Allah maa ngi ñëw léegi andi leen ak rubrique boo xamante ni macha Allah, waaw, Yàlla baax na, léegi léegi incha Allah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Yéen waa Aar Parba, maa ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Seen mbokk, seen doom, seen jarbaat, seen ab jaam ci ñenn maa dikk tey nag di jokkoog yéen ak mbokk, di nuyu président national l'ingénieur Alhaji Mamar Talla Ndiaye ak secrétaire national Demba Arab Ndiaye muxaddam. Maa ngi nuyu sun najaay Alhaji Maodo Malick Socé, di nuyu sama jarbaat yi, sama rakk yi, Oustaz Baba Sylla, suñu rakk maam Abdoulaye Koor mu baax mi, tubaarkallaahu, ñëpp rek. Mu mel ni ginnaaw ban defee santaane Yàlla mooy jokk mbokk gi, ñu war a waxtaan nag ci Cilla. Yomb na, yombul, ndax kuy nettali lu jiitu sa juddu dana jafe lool. Histoire nag mooy doxi noonu, tubaarakallaahu. Kon ñu ngi fas yéene tàmbali incha Allah. Ni ko gaa yi doxalee nag dana wute tuuti ak man ni ma koy doxalee.
Ndax ñu bari dañuy jóg rek yem ci biir Cilla, tourné ko rek mu jeex. Man damay génn, maa ngi koy jëlee ji ca Makkatal Mukarram, li ñuy wax jaddul mushtarik. Ku xam taarix xam nga jaddul mushtarik. Jaddul mushtarik mooy maam mi ñëpp bokk. Cilla seen jaddul mushtarik mooy Muaz ibnu Jabal, saxaabatu nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag sama baay ma ko wax, sama baay ne baay ma ko wax, moom it baayam baay ma ko wax. Kon bu doon hadis ñu ne wér na, noonu lay doxee. Muaz ibnu Jabal mooy maami ku sant Silla. Muaz ibnu Jabal nag tolluwaayam kenn ku ne xamoon na ko ci lislaam bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demoon na ko ba fal ko sax mu nekk ambassadeur Yemen. Am na lu jafe, yonent bi teg na ko ci kaw fas mu war, yonent bi dox amat fas yi mu di ko dénk: yaa Muaz, yaa Muaz, yaa Muaz, yaa Muaz, ba mu génn dëkk bi mu door a wàññeeku. Muaz moom mooy sunu maam, yéen ñi sant Silla ak ñun ñi sant Silla ci waxin. Moom dafa amoon kashfu, bu daan jàng alxuraan, bu demee ba nar a gàgg, xool ci téere, day téel rek lawxul mahfuz, ci lay gàgganti ko sëggaat ne lawxu ba nangama fa nekk. Kooku seen maam, yéen ñi sant Silla, tolluwaay boobu la ko suñu borom dafa doon. Kon nga gis ne ñi ñeenti doomi bay Ali al Muxtaar boobu Alpaate Silla, man nga ne Alpaate Ali Muxtaar boobu Silla, dugg ci réew mi nag tas, ñii nekk Jolof, ñii nekk Fuuta, ñii nekk Bawal, ñii nekk Saalum. Ñi nga xamante ni ñoo nekk Bawal ci la góor gi Ngoy Aline Silla, bu yàgg war na ko dégg, chef de canton la woon, mu ngi nekk côté Bambey, ci Moxtaar la bokk. Imam Maodo Silla ci Moxtaar la bokk, grand imam de Dakar. Ñun ñoo bokk génn ci léegi. Déjà doomam sax mi ngi fii Linguère, ci dende station bi, dañuy faral di waxtaan, wax ma yu bari ci moom. Nga ñëw ci ñoom Alpaati mii di waa Jolof yi. Kii nag dafa bari woon ay kéemtaan yu mu doon def, moom Alpaati, ndax jamono bi nga xam ne jógee nañ Gidi Maxa di ñëw, ñu dem ba mu yàgg seen ndox jeex, ñu nar a mar. Benn bar moo leen xettali, li ñuy wax ak suux. Garab la guy am lëm, xam naa gone yi duñ ko xam, dina denc lu man ñetti bari koy ndox. Noor ba dafay noor ba nawet di bëgg a jege. Bi ñu naree sonn lool ci mar nag, bar bi moo dugal geen bi ci biir ndox mi, wiccax leen ko ñu génn, wis leen ko ñu yurnu, muy ndox, ñu tànq seeni mbuus. Gis nga mag ñi li tax ñu am kóllëre, ñu ne doon rey bar. Mbooleem ku sant Silla doo rey bar. Boo ko reyee balaa ngoon da nga wat sànni, moo xam doom ngay wat sànni wala jur goo yeewoon. Loolu bokk na ci mbaaxu mag ñi ak kóllëre gun am. Benn gàtt lañ jëlee Gidi Maxa ba ñëw Sénégal gii. Nii la ma ko sama bay waxee, te bayam it nii la ko ko waxee. Gàtt bi buñ xëyee rey ko, defar ko ba mu mat, ñu tiim ko jëfandiku ci. Suñu paree denc ba ngoon ñu reeraat ca. Waaye nag danaan boobu ndigal a ngi am: benn gone màtt benn yax, benn gone bu màtt benn yax. Boobu gone yaa ngi dégg ndigal. Bu paree mag ñi tiim yax ya, yor seen kurus, yor seen kurus ak seen turu ismulaay laazam, balaa bët set gàtt bi taxawaat. Loolu seen maam def na ko yéen ñi sant Silla. Gàtt boobu def na ko dee dekkal nag, jarul weddi, ndax gis ngeen yonent yi, suñ borom may na leen ko. Maam suñu Ibrahima gis ngeen def na ko ay waliyu, kon Yàlla maye na. Noonu lañ jàppee jàppoo ba dugg ci réew mi. Léegi nag bi nu ñëwee Daal di installé. Ñi ngi jaaroon nan Wuro Maadi, jóge Wuro Maadi dem nan Mbusoobe, jóge Mbusoobe ñëw Melax. Mëne woon ak ña fa ne, ndax fekk nañ fa ab sëriñ. Ñu jógee Melax ñëw fii ci wetu ci la njag buur googu ñuy wax ci la daara, mais danoo toxuwaat ñëwaat côté war xoox. Côté war xoox nag booba tëgg meeg yi fi buur yi bari, mu ñaan ñu may ko ci la war xoox gii, ci la war xoox gii. Ci lan delluwaat nag, am ñu dellu ci la daara bay, ñi ci des des ci la war xoox gii. Moom it muy dëkk bu yàgg lool, boo xamante ni si bariwul dëkk yu ko mag ci Jolof, waaye nag Jolof bindoo noonu. Su ko defee ñu daldi dugg nag ci mbokk yi, ñu daldi dugg nag ci mbokk geeg maam yi. Léegi nag ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñoom la ëpp lu ñuy tudd, dañuy ay maam yu yàgg te bariwut ma dégg ñu ngi, mooy Makaaji Yaasin. Makaaji Yaasin, Njanko Xari, ñooñu ay maam lan, ak Sayer Kumba ak Demba Kumba. Sayer Kumba Jaxate, Demba Kumba Jaxate, ñooñu ñu ngi jógee ci alpaate mii ñuy wax ci la sump ak ci la déem. Li indi ci la sump ak ci la déem nag, kii fa dal ci sump gi rek, kee dal ci déem ga, loolu rek la ñuy war leen a xàmme ci la ga ci sump ga ak ci la ga ci déem ga. Ci la sump mooy man mii di wax ak yéen. Ci la déem am naa ca maam Moussa mii doon wax it am na ca maam, dañu duggante, ndax bu nee ba ci biir naa leen wax ni ci la déem dugganteeg ci la sump, ndax ñoo jël seen ab jigéen may waa ci la déem. Teewut kin ko may moomin nguy joob doo doon sëy ak doomi bayam, kin sëy ak doomi bay la ci moom, ba pare di doomi bàjjenam. Léegi nag gis nga Sayer Kumba ak Demba Kumba ñoo bokk ndey ak baay. Makaaji Yaasin mii nga xam ne moo jur Njanko Xëri, moo jur Masamba Asta. Njanko Xëri moo jur Abdu Ramata ak Matar Anta. Ñu ngi bàyyeekoo ci Njanko Xëri, ñu ngi bàyyeekoo ci Njanko Xëri mi nga xam ne Makaaji Yaasin Silla moo ko jur. Ma ne la Makaaji Yaasin Silla moo jur Njanko Xëri, moo jur Masamba Asta. Njanko Xëri moo jur Abdu Ramata ak Maram Kura Silla, mu jur Awa Maram, mu jur Mati Awa, mu jur ma man mii. Moo jur it Ramata Faama, moo jur Ramata Faama, mu jur Masilla Ramata, boroom dëkk ci la. Ñu ngi jógee ci Makaaji Yaasin, Makaaji Yaasin Njanko Xari. Fii nag dina duggante lool. Matar Anta, nga gis ne Matar Anta mi nga xam ne Njanko Xare ko jur, moo jur Aliou Silla, nga xam ne moom it boo leen demoon ca coota, Fatimati ak Xadimati ñoo bokk ndey ak baay, waaye baayam ci la sump la bokk, moom Matar Anta ko jur. Looloo tax bay Aliou najaay la ci sama yaay ñoom, moo tax sama bay najaay la ci sama yaay. Matar Anta moo jur Aliou Silla. Nga ñëw ci Masamba Asta, moo jur Amar Adam Mbaaxe ak Matar Adam Mbaaxe.
Matar Adam Mbaaxe moo jur Xujja ak Masamba, moo jur Xujja ak Masamba. Amarada moo jur Yaasin Faama, moo jur Faati Alsaan, mu jur Góora Siibi, muy papaay Oustaz Alsaan Siibi mi ngeen dégg, ak Mbenn Faama ak Faati Faama. Faati Faama mu jur Faati Mamour. Faati Mamour moom Maamu Njaay ko jur, waaye nag seen yaay, yaayam moo bokk Mbul, muy Faqadi Saali. Waaye Faati Mamour moom Maamu Njaay ko jur, moo El Hadj Mortala ay doomi bàyyi la, mais seen yaay gis nga mi ngi jógee ci Njanko Xari. Waaw, mi ngi jógee ci Njanko Xari. Mbeen mi moo jur Góora Mbeen, moo jur Góora Mbeen, waaw, jur Cerno Silla bu Dakar. Moo jur Mbeen, moo jur Góora Mbeen, mi Mbeen Faama moo jur Góora Mbeen ak Cerno Silla. Nga ñëw ci, boo dikkee ci Moomin Nguy Jóob, Masamba Sarata, gis nga, mu jur Masila Cëfut.
Jël nuyoo bi rek ñu teg ko ci loxo Maam Mor Talla, mu nuyu ñu bépp membre bi nekk ci biir Alparba bi. Dafa mel ni Oustaz Assane indi na lu am solo ci biir ëttu Njaayeen Parba tey, muy waxtaane suñu maam Cilla. Mu déparé sa saaba ya wàcc ba ci suuf, ba tax na pour liggéey bi gën a gaaw moo tax rek ñuy àddu. Waaw, man nag fi mu daanalee laay yëgatee. Tudd na Saa Ñëbu. Saa Ñëbu nee na moom lenn ci genn wàllu cilla cilla yi moo leen meññ, ba nga xamante ni Alpaate meññ na ñële, ñoom Makkaji Yaasin, ñoom Sayer Kumba, ñoom Demba Jaxate. Saa Ñëbu nag ñu ci bari tamit ci cilla cilla yi moo leen meññ. Moom moo jur Samba Sarata mu mag, jur Moomin, Moomin moom Nguy Jóob mi nga xamante ni moom si Alpaate ñoo ko meññoon, ñu jël ko may ko Moomin mi, mu am ca Samba Xuja Saar, am ca Bànji, am ca Maxtaar, am ca Sayer Masa Njaambur. Ñii ñépp am nañ ay doom aussi yu ñu meññ, sauf Sayer Masa Njaambur, ndax moom Yàlla dafa dogal bi nga xamante ne toll na ci ut soxna, mu dem Njaambur far jaan mattu ko, fa la des, ñu rob ko fa. Léegi Moomin moomu am ñett doom léegi yoo xamante ne ñoo mujjoon a meññ cilla cilla yu bari. Ku mel ni Samba Xuja Saar. Samba Xuja Saar moomu ne moom moo jur Alsaan Mberi, jur Njate Sala, jur ku ñuy wax Tigi Ramata Ndumbe, jur ku ñuy wax Alsaan Mberi, jur ku ñuy wax Samba Awa Ndey. Samba Awa Ndey jur sama maam Musa Ndumbe, mu jur sama yaay Maram Silla. Ba tey it Moomin Nguy Jóob moomu jur ku ñuy wax Maxtaar. Maxtaar jur Amat Faali Njéeme. Amat Faali Njéeme jur suñu maam la Sakka Silla, ñi nga xamante ni tey mën naa ne ñi mag ci Cilla la bokk, bu fa magul moom itam. Waxoon naa leen njabootu Moomin moo di Samba Xuja Saar, Banj ak Sayer ak Matar mi meññi suñu maam Alaaji Silla. Waaye Samba Xuja Saar moom itamit amoon na ku ñuy wax Umu Sow, ñu bàyyi ko xel Umu Sow moomu. Amoon na ku ñuy wax Amat Mati Njaay, amoon na Sumbul, amoon na Faayaate, Masamba Binta ak Masamba Kewe. Waaye Umu Sow moomu le, Yàlla dafa def Mu amoon doom ju ñuy wax Aram Diop. Aram Diop moom moo jur Demba Aram Njaay, jur suñu maam Moustapha Ndiaye ak Ablaye Ndiaye. Moustapha Ndiaye moomu ne moo fi génn bërki démb àdduna, bokk ci Njaayeen Parba. Foofu nag lien bi ma leen bëgg a wan mooy que ni Cilla ak Njaayeen Parba dañoo yàgg dugalante, ndax dañ daan mayante ay soxna. Nga gis ne suñu maam Moustapha Ndiaye moomule bokkee nañ ci Parba, waaye tamit bokkee nañ fële ci Cilla, ndax suñu maam Banji Silla moo jur maamam Umu Sow. Ñëwaatee ci suñu maam Samba Xujja mi jur Alsaan Mberi, ndax amoon na ku ñuy wax Abdou Awa, Samba Awa Ndey ak Amar Awa. Amar Awa nag ak Abdou Awa, ñoom Yàlla dafa def ñu amoon problème ak buur ca fañ dëkkoon, ndax nee nañ kenn ci ñoom dafa amee woon benn picc bu ñuy wax wa, muy picc mu rafet bu rëy. Buur bëggoon ko, ne ko lii baadoola waru ko yor, jox ma sa picc mi. Sama maam jooju le bañ, ne ko duma la ko jox. Bu ne ko soo ma ko joxu dinaa ko jëlsi. Mu laaji ànd ak njabootam dem fële ca Saalum, dëkk bu ñuy wax Tekk, ne njabootam nañ ne def fii ne Tekk, ba tur boobu sax ne nañ ci tekk gim ne tekk ci la jóge. Nga gis ne moom tamit ci lay wasaare woon, wasaaro woon nañ ci bépp barab ci biir Sénégal. Suñu maam, suñu nijaay Oustaz Assane indi na ko sànq. Nga gis ne ci la aussi ñu ngi fi mel ni ci la Daara, ñu ngi fi mel ni Mexe, ci la yu bari yi ngay gis ci biir Sénégal, ci la Warxoox googu daanaka lañu soqe ko. Ku ci am ay question mun nañ ko dès à présent poser, ñu xool luñ ciy débattre, ndax présentation bi xëy na li des maam Assane bu connexion bi rétablir dina ko indi. Waaye ñun tamit ñu indiwaat quelques précisions, ndax nag déglu ngeen ku ñuy wax Abdou Sylla bila xilaafi. Moom nag moo jur Maramati, moo jur sama maam bi jur sama baay, moo jur Laaji Mamadou mu nekkoon chef de village bi nga xamante ne demoon na guerre 39 45, nekkoon ancien combattant, jur sama maam Awa Tuut mi jur sama baay. Waaw, kon nag muy sama maam direct. Abdou Sylla bila xilaafi nekkoon nit koo xamante ne ku Yàlla mayoon la. Dafa nekkoon boroom xam-xam bu mag a mag a mag, boo xamante ne mun nañu wax da ko donn ci maam yi, ndax ku xam Cilla xam ne Cilla ci wàllu histoire mun nañ ni ñoom ñoo nekkoon sëriñu buur ba Jolof yi. Waaw, dinañ sax bépp ci histoire, nee nañ bépp buur ba Jolof boo xamante ni daan nga falu, dañ daan tere sax nga jaar Cilla, ndax boo fa jaaree rek mën ngaa wàcc. Ci loolu bilaa xilaaf yi nee nañ moom daa nekkoon boroom xam-xam boo xamante ni ku musaana ñëw am sa soxla di ko wax, jarul sax muy bind. Waaw, il suffit mu dégg rek nga wax soxla bi mu dugg ci noppam, ay Yàlla faj sa aajo. Moo tax ñu ko doon woowee bilaa xilaaf yi du jaas. Waaw, pour ñëw rek waxaat leen ci wàllu Cilla nga xamante ni Yàlla def na ay sëriñ lañ mës a doon luñ doonee seen maam yi. Waaw, Abdou Sylla bila xilaafi bi nga xamante ne nag tuddoon nañ ko sànq, dafa am fu mu jaar ak buur ba Jolof, ndax nag ba buur ñëwee na rek dina liggéeyloo suñu maam. Gaa yi ne ko: "Ah buur, wàccil la de, ñoo mës a nekk suñu sëriñ, tey nag boo ne danga leen liggéeyloo dina doy waar." Mu ne: "Ah, loolu dina ci xam dara." Bi nga xamante ne sant na liggéey boobu, suñu maam Abdou Sylla bila xilaafi Nga xamante ne Yàlla da ko mayoon xam-xam, mu amoon hijaaba, nga xamante ni bu musaana ñaan rek Yàlla da koy nangu. Moom moomu lay daal di wax xale yépp ne leen: "Dama bëgg bés boo leen ni rabat néeg bi, na ngeen ko boole ñetti tabati yadaa." Gaa yi na ko: "Waaw, baax na." Ba nga xamante ne néeg ba pare na, buur ba Jolof ñëw ne da koy seet si. Daa ji pare dugg visiter ne: "Ah, lii de taaru na lool." Waaye nag la ca am mooy ba nga xamante ne séqi na ñetti jéego ba génn néeg ba, néeg ba def na jëppe tàkk. Mu ne: "Ah, dañ ma doon wax ne yéen ci la ay boroom xam-xam ngeen, waaye tey jii laa ci gën a xam dara." Jërëjëf. Nag macha Allah, ku gis Imam Hassan, gis Imam Babacar, nga xam ne loolu ca mag ñi lañ ko donee. Xam-xam rek la seen ay maam mas di taxawee, mas di bëgg ci wàllu diine.
Muaz moomu moom, radiyallahu taala anhu, ñu koy wax Muaz ibnu Jabal, jógee ci Almuxtaar boobu, Almuxtaarul Wusta, Muaz Zani, al yumanu Zalil. Gis nga Zalil bii ci la Silla jógee, mooy fu se ker, mooy seen kii yi ñuy doon def, ci ker la jógee. Saïd al Badawi, Saïd mboolem ñu yàq ko ne Sayar, ci la Sayar yi ak Banji jógee. Léegi nag ñu doon ay doomi bay Ali, Muxtaar, buubu, Alpaate. Gis nga turi ajam yaa ngi dugg Alpaate. Gis nga ñu dugg ci réew mi, ñu ngi jaare Mali, Gidi Maxa, yàgg nañ fa lool. Ñoo ngi sant Siise ak Kanji ak Dramé ak Saaxo. Seen léegi nag seen destination di soppeeku, ñuy jógee ci yeneen làkk ñëw ci làkk soose ak saraxule. Foofu la Silla jógee. Ñu tas nag ci réew mi, bi jóge Mali ñëw Sénégal. Ali moo jur waa Jongto. Jongto ña nga ca diggante frontière Fuuta ba ak Mauritanie, ca Daana Maaye ba. Waaw, ñoom waa Jongto yooyu ñu ngi jógee ci Ali. Maxtaar moo jur waa Bawal. Bu ngeen seetloo, waa Bawal yi Silla Maxtaar la ñuy wax. Waa Laayeen Silla yi ñoo leen meññ, seen maam yi Silla la sant. Seen maam bu jigéen bi jur seen maam yi góor gu mag googu, Ruuhu Isa Laay, mu nga yaayam Silla la sant. Maam ji, maam yi yaayam Silla la sant. Muy waa Bawal, ñu ngi jokkoo ci Maxtaar. Buubu moo jur waa Saalum. Alpaate ci la waa Jolof yi baxee ko. Léegi nag boo dikkee ci Ali mi nga xam ne moo jógee, moo waa Jongto yi, boo fa demee ñu baax la, ñu nga cosaan ba léegi, bay ak jaamu Yàlla rek la ñuy def. Ay sëriñ leen ñoom, naka jekk ay sëriñ leen. Am na ci ñu jot falu nguur, mais ci Bawal lañ ko faloo. Mais ay sëriñ lañ woon, ñu amoon lijaaba, ñu amoon ñaan. Bi ñuy ñëw ci réew mi nag, am na taarix, mais ñi indi taarix bi laay ñëw ci kanam, ñi def histoire bu rëy rëy ñoo buur ba Jolof. Ñi nekk Jongto, ñoom àndoon na nag Amadou Seexu xare, mais dañu delluwaat ñoom it Fuuta lan delluwaat, ñoom des fa. Ca la ñoom Bara Sylla mi nekkoon Linguère, seen maam ca la bokk, góor gi Dut Silla. Ñoom nag xam nga seen yaay Mbul la bokk. Maxtaar moo meññi waa Bawal yi, waa kër maam ma ñaaw Silla. Boo jógee ca demee ci Gisawu Sakoor bu géej gi bu maam borom Tuuba radiyallahu taala anhu, mag naan ma ñaaw Silla tas na daara ja ne Bàmba ñaag ma. Waaw, am ca doom ji ne wax Maxtaar. Donc moom moo fa ne sanc muy Mbaakol googu gu maam ma ñaaw Silla, di kaag mu mag, mokkaloon alxuraan lool, mënoon ko, rafet la ko yit nag. Ñooñu ñi ngi jógee ci Maxtaar, ñi ngi jógee ci Maxtaar. Nga daldi Ñëw ci Alpaate, ñëw ci Buubu afat. Buubu mooy waa Saalum yi ak Gambi ba jàpp Casamance. Ñu fa sant Silla ñu ngi jóge ci Buubu ak Alpaate mu mag ma. Boo demee Saalum ay Silla, Silla ci lang fa, Gambi naka noonu, ba biir Casamance, Jaaxanke yeeg Soose yeeg Saraxule yépp ñu ngi jóge ci Buubu mi. Alpaate di waa Jolof, moo meññ nag Silla, Silla yi nekk Jolof. Nga daldi Cilla yi nag dañoo bari, ndax am na Cilla Saate, Cilla Ndaramaan, Cilla Wunte, Cilla Njëg Buur, Mbaakol, Cilla Bubakar, Cilla Jogg. Muy juróom-ñetti Cilla yoo xam yu yàgg lan nag ñoom ci réew mi. Ndax Seydi Hadji Malick jàng na ci Cilla Saate, dem na fa, jàngal nañ waa Cilla yi, jàngal nañ ko fa Alfiyatu Ibnu Malik. Ku jàng histoire Seydi Hadji Malick wala nga di ko dégg ci ay kiyam. Ñu yàgg installé leen ci réew mi. Cilla lan mujj ñëw. Cilla nag yàgg na lool, ndax 300 atam teg na, ëpp na sax juróom lan war a wax fi mu toll nii moom Cilla. Ndax guy googu rek ci buntu dendeek sama kër Bay Mor Xadi, 1875 ba Alburi jóge Yang Yang jaar fa jëm Saalum ca Maba, lan ko fa jëmbatoon. Guy gaa ngi taxaw ba léegi ci Cilla googu 1875. Nga gis ne Cilla yooyu ma lim yépp, benn bu ci nekk yée nga Bawol, Bawol lan ëppee nag. Fii daanaka boo fi jëlee Cilla War Xoox, dëkk bu yàgg la nag. Cilla gii nekk nii moo jiitu Cilla Guy Cilla. Cilla Njag Buur moom la ñuy wax Cilla Daara, ndax buuru ko joxoon ñi sant Sëriñ Cilla. Bi ñuy ñëw nag, ñoom it am nañ histoire, laa leen doon wax, moo tax ma ne émission bi dana gudd lool ba bare. Bi mu leen ko joxee, dëkkal leen fi, ni leen fii lew na leen, ñu doon ay sëriñ yi ñaankat. Tax bu buur falwaa bu nekk da nga wax ak Sëriñ Cilla. Ni Dakar amee grand sëriñ de Dakar, Jolof Sëriñ Cilla moo fi nekkoon, Sëriñ Cilla ci Jolof. Ñu daggal leen foofu di Cilla Njëg Buur. Lu buur soxla, buñ ko ñaanalee, Yàlla def ci tawféex. Ñu ne ko jig nga buur. Gis nga, Cilla ak Njaayeen dañoo yàgg. Misaal ni ñu laajee nii Cilla duggante Njaayeen, am na ku ko doon laaj, defe naa mi ngi mel ni man rek ni ma mel ci Njaayeen, ndax man booy xool sama ñetti maam yépp Njaay leen sant, te Silla laa sant. Ndax boo jëlee Mati Awa, ndeyam ak baayam Njaay, nga jël sama baay, yaayam Njaay. Kon ñeenti maam yi nga xam ne ñooy seq nit, man sama ñeenti maam yëpp Njaay leen sant. Xadi Mati mi jur Ngàññ Njaay la sant. Baaba Mati mi jur Mati Awa sant Njaay. Awa Mar mi jur Mati sant Njaay. Kon li ñuy dugal ci Cilla gi mooy Ali Jaara Silla. Ali Jaara mi it, moom it waa Njaayeen ñooy nijaayam, Njaayeen Cooto ñoo ko yar. Njaayeen Cooto ñoo ko yar. Léegi nag maa ngi waroon dugguguma sax nag ci biir Cilla gi, ni Cilla bokkee ci réew mi rek laa doon andi. Dugg foofu nga gis nag ne booy xool Njaayeen Parba ak Cilla, ni ñu dañoo bokk ñaari yoon. Boo ñëwee ci Maram Kura Silla, moo ware woon Njarmeew. Moo Njarmeew nag boo ko déggee mooy Saaxo, Silla, Siise, ñooy Njarmeew, li ñuy wax Njarmeew. Wàcc Njaayeen. Léegi nag Awa Maram mii, nga xamante ni si Maram Kura ko jur, Kura Silla moo waree Cilla dem Njaayeen Parba. Nga gis ne Marun Fatim ak Njaga Fatim, seen yaay Fatim Silla, Fatim Silla mi leen jur Cilla gi la waree. Waaye moom it du jaambur ci moom, doomu bàjjanam la, mooy bàjjanam la jël, bàjjanam la jël. Man nee nañ ma sax am nekk na nit ñaari bokk am soowam la, Xam nga mag ñi seen mbokk rek lañ daan jël ba ne tey ñooy. Kon nga gis ne Njaayeen moo jur Cilla, waaye Cilla it moo jur Njaayeen. Noonu lay mbokk mu jaxasoo demee. Ndax kii bu nekkee sa bay fii, nga nekk najaayam fee, wala nga nekk najaayam fii, mu nekk sa najaay ci côté be, moom moo jaxasoo ni noonu. Nga gis ne boo jëlee Sayer Kumba, Demba Kumba, Makaaji Yaasin, Njànku Xari, da ngay daal di dugal ñëpp. Ginnaaw nag ba nga jógee ca Muaz Ibnu Jabal, ni leen ko waxee woon sànq, ak nin tasee ci réew mi ba diggante Cilla Sump ak Cilla Déem nag, Moomin Nguy Jóob rek la, Moomin Nguy Jóob rek la, mel na maam la. Ñoo ànde woon ca Bawal, waa Cilla Sump ñëw jiitu fi daleeli, ñu dajewaat ñëw, ñu jël ab seen jigéen may ko. Ne mel na maam mi la, kee dal ci déem gi, kee dal ci sump gi rek, ñu ne Cilla Sump, Cilla Déem. Moo tax kër goo dugg ci Cilla sa mbokk la, kër goo dugg ci Njaayeen Parba sa mbokk la. Ngay am fee maam ci Njaayeen Parba, am fële maam ci Cilla Sump wala Cilla Déem. Lii nag lu rafet la. Booleeg yëpp, li ëpp solo mooy suñ ko xamee it nañ ko jëfe, nañ dimbalante, nañ jàppalante. Léegi lii wax dëgg Yàlla moyen la, moyen la boo xamante ni sii waruñ koo foye. Yàlla du la may moyen ba pare nga di ko ci moy. Ndeysaan, genn góor gu baax, Maam Moussa Ka, def ne ko Yàlla jox doole nga topp ci doole jëy moy, yawmal qiyaam malaaka dana la dóor ba nga say. Ku doon doole topp ci doole jëy moy, malaaka dana la dóor ba nga say. Doon gi tekkiwul ne loo doon ne ci sa baay, mais alal ji nga yor dafa jóge ci ay loxo, xam-xam bi nga yor dafa jóge ko ci ay loxo. Kon nañuy dimbalante. Ñu ngi yemoon ci Makaaji ak Njanko Xari ak Masamba Asta. Ne woon na leen moo jur Amar Adam Mbaaxe, Matar Adam Mbaaxe. Matar Adam Mbaaxe moo jur Mor Xujja ak Masamba. Amar Adam Mbaaxe moo jur Yaasin Faama ak Mbenn Faama ak Faati Faama, mu jur Faati Mamour, di doomi bay ñoom Mortala ca Parba, di ak sunu najaay Mansour Njaay. Sa maam Maamu Njaay moo leen jur. Nga ñëw ci Bila Xilaafi. Moom Bila Xilaafi daanaka moo tax sanc Parba, sanc Parba. Bu leen fàtte ne Parba, maanaam fii mu nekk tey, ñoom Cilla ak Njaayeen Coota ak Njaayeen ak Parba gi ñoo làngoon. Histoire boobu nga doon dégg ci Bila Xilaafi mii la jógee ko, ci Bila Xilaafi mii la jógee ko ak ñoom Abdou, ñoom ñëpp kii seen maam la yéen. Moom nag Abdou Sylla la tudd, dañ koy wax Bila Xilaafi, ndax Bila Xilaafi daal maanaam bu waxaa amul contesté, kenn sans kenn du contesté, kenn du contesté moom, kenn daawul dindi wax. Bu ñaanee day dal di am ci sens yi. Nee nañ daana romb ay picc yi sab sax, mu ne waaye picc yi daal tànqal nañu, xaaral ba ma ñëw. Bu ñëwee rek joxar mi picc yi bu tiddee lu doyoon waar la yor. Moom nag gis nga bi mu dajanteeg waa Parba, waa Parba ñoom léegi lañ am ak cëriñ rek, waaye ay buur lañ woon. Yooyu bu ñu demee ci côté El Hadj Momar Talla Ndiaye, moom gën na ci gaaw lool. Bi nguur jeexee nag, ñu dellu ci dem ci daara yi jàngi, ñi ñu baaxit nag, ndax it Sidna Omar nee na woon: "Xayrukum fil jahiliyati xayrukum fil islam." Yonent bi sax wax na ko, ki la gënoon ci ceddo, bu tuubee it day baax rek, day continuer ak mbaaxam. Ki baaxoon ci ceddo, bu tuubee it day baax rek. Tubarkalla, nga gis ne ñoom ay buur lan, waaye Bila Xilaafi mii lan joteeg, ndax booba képp ku natt àndaari sunguf bu jompee, njomp la, sama Bila Xilaafi moom nga koy tonnil jox ko. Fu waay nattee rek, bu jompee rek, njompit boobu moom nga koy tonnil jox ko. Képp ko rey xar, mooy ñëw seet la ko neex mu dindi. Asaka ji mooy seet la ko neex ci jaag ba, moo lay nattal asaka. Ah, moom murul nag daal di ne ko: "Man sama asakay bopp maa koy nattal sama bopp." Xam nga wax na dëgg, wax dëgg Yàlla. Ñuy jote ca, naroon nañoo xeex sax. Léegi comme Bila Xilaafi moom moo doon sëriñ buur ba Jolof, Jolof ñëw nag te bila xilaaf yi ormal ko, ndax borom xam-xam ñaare ak borom alal dañ leen di ormal. Sama nijaay Dam Fat Sarr, yàlla na ko Yàlla yërëm, mais Buur ba Jolof daf ne ko: bila xilaaf yi, gis nga kii ngay natt asakaam ji, fii ma toog ci sees bi moo fi waroon a toog. Ñëpp dañoo munta faloo rek, waaye fii ma toog ñoo fi waroon a toog. Ne ko nag comme noonu la, te bila xilaaf yi moom fa doy waar, doy waar goo xam ne nii bëgg histoire ak xeex loolu rek yeneen. Ne ko nag kon da ngay toxu. Mu ber dëkkab boppam, indi Parba. Xam nga Parba ay buur lan, ay bañkat lan. Looloo ñu sañc foofu nag ay nit ñu baax, wàll yi sax nga fa tëdd, tubaarkàlla. Waaye comme ci la nekk côté boobu, ñu bàyyi ko El Hadj Momar Talla Ndiaye, président national. Léegi bila xilaafi mii moom it daje woon na fekk buur ba Jolof, ndax dañ ne woon, xam nga buur dëkk bu nekk daana fa am néeg. Dégg naa yéen waa ci la nee ngeen du ngeen takkal buur néeg. Ne leen nag dajale ñëpp, ne leen nangu leen te bañ. Ñu ne luy nangu te bañ, maam bila xilaaf yi? Mu ne bu kenn xëy te jaaroo ci man. Ñiy gor jàng tabat yaddaa, ñiy yett ñax jàng tabat yaddaa, ñiy rabat jàng tabat yaddaa, ñiy gas tabat jàng tabat yaddaa, ba mu pare ñiy takk néeg yi, ñi ko yenu jàng tabat yaddaa. Bin pare ba mu dugg la néeg ba na jëppe takk. Kooku bila xilaaf yi defoon na ko. Moom daawul bind kayit. Nee na loolu ku koy def dese ngaa am lijaaba. Waxal sa soxla rek. Nee na boo waxee sa soxla mu faju, bu ko déggee rek mu faju. Mag ñi nag maye woon na, mag ñi nag Yàlla maye na bokk loolu. Bila xilaafi mii mooy Abdou Silla, moo jur nag Moussa Cata ak Omar Silla. Moussa Cata moo jur Asan Tabar. Moussa Cata moo jur Asan Tabara, Bay Modou Fati ca Dakar, ak Roqe Cata di yaay Mbay Siibi ca Ndipp, di yaay Mbay Siibi ca Ndipp. Xam ni ba lépp ci waa kër bila xilaafi ñoo ñu ñëw ci Demba Kumba. Waxoon nañ la Sayer Kumba ak Demba Kumba, Demba Kumba Jaxate ak Sayer Kumba Jaxate. Gis nga Kumba Jaxate mooy seen yaay. Ñoom ak Amsatu Jaxate mi najaay ñoom sëñ Saaliw radiyallahu taala anhu ak sëñ Abdou Lahad, seen maam fii la bokk, ci lëg yi la bokk. Demba Kumba moo jur Nganji Maram ak Demba Maram ak Xaali Maram. Xaali Maram moo njëkk a nekk xaadi ci Jolof. Dafa tàngoon lool nag, bi mu meree gedd bàyyi la ko xaali maamu fa la waa kër maam Maama Gay, xaali Maamru Gay, ci la jël xaadi gi, ci la toxuwaat dem ca maam xaali Njaayeen xaali. Mais xaali Maram mii moo njëkk a nekk xaadi ci Jolof, moo jur Nganji Maram. Nganji Maram buubu, moom it buubu Silla male mooy maama. Ñu ne Maram buubu, waaye buubu la. Moo jur Ali Jaara. Ali Jaara jur Nganji, mu jur ma man mii. Demba Maram moo jur Amar Awa Moomin. Gis nga ki doon laaj Ali Jaara ak nun buggi duggee ci la bokk ci la déem gi, Amar Awa Moomin. Gis nga fii it lan bokkee ci la déem Moomin Guy Jóob. Amar Awa Moomin moo jur Sayer. Sayer bii ma nga jógee ca Saïd ba ma la doon wax, Saïd albadawiya. Gis nga boo demee Saalum, Sayet la ñuy wax, Sayet, Sayer ñu ne Sayet. Sayet mi ngi jógee ci Saïd. Moo jur moom Amar Awa Moomin moo jur Sayer Awa Silla ak Demba Silla. Xaali Maram moo jur Naango, mu jur Abdu Naango ak Mormati Naango. Mooy ñooñu ci waa daara yi ñu ngeen di romb ñooñu. Masamba Ndaak moo jur Aaroona ak Faama Ndate, ak Faama Ndate. Gis nga góor gi Cerno Silla, ñoom am nañ fii ak mbokk ak Mayoro Maane.
Yoro. Daje nañ fii menn maam. Nga gis ne Xaali Maram moo jur Naango, mu jur Abdu Naango ak Moor Mati Naango. Ñi ngi jóge ko ñoom ci Demba. Ñu dellusiwaat foofu it ci Demba ji, ngeen baal ma. Demba, Sayer Kumba ak Demba Kumba ñoo bokk ndey ak baay. Waaye waxoon naa leen ne Jolof àddina sax laa wax dafa jaxasoo. Gis nga Sayer Kumba mi ak Demba Kumba, boo jëlaatee Demba, Awa Demba Silla, Demba Silla ko jur. Awa Demba Silla ak Astu Silla ñoo bokk ndey ak baay. Xayta Faal mooy seen yaay. Awa Demba Silla ak Astu Silla ñoo bokk ndey ak baay. Xayta Faal mooy seen yaay. Ban desee Bawal, ban desee Bawal ci leen am soxna suñu wax Xayta Faal, mooy yaayi Awa Demba Silla mii ak Astu Silla, di bàjjeni maam Cheikh Ibrahima Fall mu mag mi ngeen di dégg jawriñu, di bëkk néeg Baabul Muridina Sëñ Tuubaa radiyallahu taala. Moom Xayta Fall di bàjjeni maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Astu Silla mii moo doon soxna si maam Cheikh Ibrahima Fall. Am nañ ay doom ñu taawloo Sëriñ Modou Moustapha Fall. Sëriñ Modou Moustapha Fall maamam ci la la bokk ak Assane Fall, Serif Assane Fall, naaru Kawsara Fall. Assane Fall moo jur Amdi Xadi Fall. Tey fi mu toll nii projet yi ñuy liggéey ci Touba moom lañ koy jox, mi ngi Njaareem, mi ngi Njaareem. Waaw, Serigne Modou Moustapha Fall moo jur Serigne Cheikh Jëmb Fall bii di xalifa Baye Fall. Nga jëlaat Awa Demba Silla, soxna Astu Silla moo jur ñii. Awa Demba Silla moo jur Caan Mbooj. Caan Mbooj moo jur góor gi Moustapha Lo, ancien pharmacien bi nekkoon Linguère, di rakki El Hadj Mbay Lo, commerçant. Waaw, maam Fati, xaw ma maam Xuja, ku def question bi ci yéen ñaar. Sa maam Ali Jaara benn la ci baayam Ngànji, moom xamul sax papaam, fa teel a gaañ, waaye najaayam Amar Adam Sele moom moo ko yar, moo ko jàngal. Xam nga Amar Adam Sele fekkante naag jamono Sëñ Touba, dox na ci la ba Touba. Sëñ Touba xaritam la woon, jël na benn téere bu ñuy wax Tanbihul Xaafiliin jox ko ko. Amar Adam Sele moomu moo jur Murun Jaara, Murun Jaara jur Mati Mbaaxe, Mati Mbaaxe jur ingénieur El Hadj Mortala Ndiaye. Nga gis ne Amar Adam Sele mooy najaayi Ali Jaara, Jaara Njaay moo jur Ali Jaara. Ni Murun Jaara nekkee najaayi Ngàññi, noonu la Amar Adam Sele nekkee najaayi Ali Jaara. Am na doomu ndey, mais benn la ci baayam, mais ma Njaay Jaara la bokkal ndey, waaye moom xam nga côté bil la nekk, waa Saalum. Moo tax sama maam Ali Jaara benn la ci baayam, waaye nag am nay doomi ndey, mais bokkuñu bay. Loolu lañ doon tontu. Gis nga yow mi laaj Xaali Maram Buuba, Ngàññi Maram Buuba, kooku maam Faati mi laaj taggu waa ci lay la, ci la su ci la déem sa kër maam Jaara, ñoo moom Xaali Maram Buuba, Ngàññi Maram Buuba. Tagg wa sori na. Ku wuti lu dàq lem ci àll da nga guddee mbaa nga naaje. Boo ne ko maa la mag, mu ne la maa la mën. Loolu sa taggu maam Jaara ñoom la, Jaara Silla. Ñoom sa maam Ali Jaara nag am na doomu ndey ma Njaay Jaara, comme ni ma ko waxoon sànq, waaye benn la ci baayam. Amar Adam Sele moom moo ko yar, di maam Matar ci sa bay Mortala. Yow maam Faatu, ndax Murun Jaara moo jur yaay El Hadj Mamar Talla. Murun Jaara Amar Adam Sele ko jur. Amar Adam Sele nag mooy najaayi meeni Ali Jaara mi jur sa maam Jaara mi jur sa yaay. Léegi nag Jaara moomu, yaa ngi doon laaj waa Jaween ak Cilla. Kay Moom Jaara, yaay sa maam Ali Jaara ci boppam, yaayam Nguy Jaw, Jaw la sant, Jaw la sant. Gis nga foofu lan daje, bu ñuy sant Jaw am nan ak mbokk diggante ak sa maam Ali Jaara di sa maam Jaara si la ñoom. Nga gis ne sa maam Ali Jaara mooy najaayi sa bay yaay, sa maam Ali Jaara mooy najaayi meen Alaaji Jibi, Alaaji Jibi jur sa yaay. Gis nga ni nga jaxasawaatoo foofu, sa maam Ali Jaara mi jur sa ngàññi, Ali Jaara mooy najaayi meeni Alaaji Jibi. Nga gis ne sa maam Jaara mooy jox sa maam Alaaji Jibi ay sagar. Kon sa maam Jaara da doon sëy ak suñuy nopp doomi bàjjanam, ndax Ali Jaara mooy najaayi meeni Jibi Guy, Jibi jur sa yaay Faati Gueye. Gis nga ni sa maam Ngàññi nekkee najaayi meeni sa yaay, sa maam Ali Jaara noonu la nekkee najaayi meeni sa baay, najaayi meeni sa maam, astafurlah, Jibi Nguy ak Abdou Nguy Njaay. Sa maam Ali Jaara mi jur sa maam Jaara, sa maam Ali Jaara mooy seen najaayi meen. Noonu la demee ci côté boobu, jaxasoo lool. Ci ki ngay wax maanaam, defe naa tontu woon nañ ci waa ñu ne Abdou Lakor mi ngi laaj nu mu bokkee ak waa Cilla yi. Waxoon naa Almaxtaar mooy ñoom Barasil la. Ñoom bi Amadou Seexu ñëw xare, bokkoon nañ ci lenn ci maam yi njaboot ak Ali Maxtaar. Bi ñuy daaneel Baro àndoon nañ ci sax, am na ñu ci daan waale sax foofu. Dafa tolloog Baro muy kilifa rek, ñu def ab xabroom moom dong, mais am na ñoo xamante ni si seeni jëmm ngi foofu tëdd ci jàmm googu foofu Baro tëdd tey. Ñoom nag dañu mujj wàññeeku àndaat ak tukulóor yi, ñoom daanaka ay tukulóor la, ndax booy xool ci biir Faaxadi Saari nga xamante ni si maam la ci sama yaay Faati Maamur, Mbul la bokk. Yéen it ngeen am mbokk ak Mbul. Kon yéen waa ci la yéen a ngi bokkee ci Almaxtaar, di ñoom Bara Silla ak Dut Silla ak Baba Silla ba mu jeex ci côté maam Abdou Lakor. Fii léeg-léeg réseau bi day manqué, day am ay question yoo xam ne nii day yéex. Oustaz Baba moo ma koy jox, ma door ko mën a tontuwaat. Mu koy laaj Abdou Ramata num bokkee wala kum jur. Dama wax ne Makaaji Yaasin Silla moo jur Njànko Xari. Makaaji Yaasin Silla moo jur Njànko Xari. Njànko Xari moo jur Abdou Ramata, moo jur Abdou Ramata. Njànko Xari moo jur Abdou Ramata ak Maram Kura. Maram Kura jur Awa Maram. Awa Maram mii nag, Amadou Atta ak Amad Njaay ñoo bokk benn baay. Kii jur sama maam yëpp sa mu jur El Hadj Momar Talla Njaay, kii jur Awa Maram, mu jur Mati Awa, mu jur ma. Kon nga gis ne Awa Maram bay yóbbu na ko Parba, waaye Abdou Ramata mi ko jur, Abdou Ramata mi jur Maram Kura moo jur Awa Maram. Kura Silla mooy seen yaay. Léegi Abdou Ramata moomu nga xam ne moo jurit Matar Anta, Matar Anta jur Aliou Silla. Kon Njànko Xari moo jur Abdou Ramata ak Matar Anta. Matar Anta ak Abdou Ramata ñoo bokk benn baay, Njànko Xaree leen jur. Bay Aliou moom Matar Anta ko jur. Bay Aliou nag, Fatimati mooy yaayam. Fatimati Xadimati ñoo bokk ndey ak baay ca Coota. Ñooy najaayi encore El Hadj Momar Talla Ndiaye mi jiite président national Parba. Ndax sama bàjjen Mati, yàlla na ko Yàlla yërëm, soxna su baax, mooy jox Bay Aliyu mii ay sagar, ndax Murun Jaara, Xadimati, Fatimati, ñii ñoo bokk ndey ak baay. Murun Jaara jur sama bàjjen Mati Mbaaxe, soxna su sell, jur sama bàjjen Xadi, jur sama bàjjen Arab. Fatimati jur sama baay Aliyu, dégg nga, Xadimati jur sama baay Ngañ Silla. Kon Abdou Ramata ba léegi moo jur Ramata Faama. Waaw, moo jur Masila Ramata. Masila Ramata mooy borom dëkku Cilla, mooy borom dëkk Cilla, di rakki Njaga Liba, papaay Mor Ngajel Silla bi nekk Amérique. Abdou Ramata mooy seen maam. Abdou Ramata mooy seen maam. Ku doon laaj ci côté Abdou Ramata boobu. Waaw, ñu daan ko wax kellal ngir tabe gum tabe woon nag moom kii di Abdou Ramata. Nga gis ne Masila Ramata mii buñ ñëwee ci Maram Kura, ñun sun najaay la, mais buñ demee ci Cilla Sump, ñun ñoo koy joxe sagar. Ku doon laaj ci côté Abdou Ramata. Yow it maam Ali, ma kii, ma Abdou Lakor, suñ doomu ndey, mi ngi laaj nu bokkee ci Cilla ak waa Bara Silla yi, sa nijaay ñoom, ak ñoom Duudu Silla ak Babacar Silla ak Asan Silla. Ñooñu ñoom ñoo bokk baay ak docteur Kiné Silla bi nekkoon Linguère, defe naa léegi mi ngi Tëngéej xawma. Nee naa ñoom ñu ngi jógee ci Maxtaar, ñu ngi jaar nag Bawol, maam ma ñaaw Silla ak Awa Demba Silla ca la bokk. Awa Demba Silla bi ma leen doon wax ci ak Astu Silla ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ndey ak baay. Xayta Fall mooy seen yaay, di bàjjeni maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Astu Fall nag mooy soxna si maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu taawloo Serigne Modou Moustapha Fall ak Serif Assane Fall. Assane Fall moom, Serigne Assane Fall moo jur Amdi Khady Fall, moom mi ngi Jurbel. Projet yu bari yiy dox ci Touba moom lañ ko dénk. Serigne Modou Moustapha Fall nag moo jur Serigne Cheikh Jëmb Fall, di xalifa général Baye Fall yi fi mu toll nii, maamam ci la la bokk, di sa mbokk yi ma Abdou Lakor. Awa Demba Silla moo jur Caan Mbodj, Caan Mbodj moo jur Moustapha Lo bu Linguère, rakki El Hadj Mbay Lo. Kon gis nga ni ci léegi tasaaroo ci dëkk bi yëpp. Ak ba ngay demit ca kële, ca Ngoy Aline Silla bële, ca Ngoy Aline Silla, ñoom Maodo Silla ci lan bokk, ci Ngoy Aline Silla. Tubaarkàlla, yooyu la. Ci histoire nag moom, xam nga version yi day bari, waaye bilaa xilaaf yi da doon sëriñ buy ñaan buur am lu mu ko dogaloon ci ak ayam, ci moomeelam. Bi waa Njaayeen Par bu ñëwee nag, won ko ne ko lii ñu ko moomeel ak yelle du dafa ëpp, maanaam na yem fi war yem, bilaa xilaaf yi. Ci la joteeg nag maam Murun ba mu toxu. Xëy na dana am yeneen version, waaye daal boobu it la arrêté lii, maanaam boobu it la arrêté yin daan nat sunguf yeeg ak yu bare bari. Waaw, lu jiitu loolu nag moom dafa yàgg ci Alpaate, Alpaate ak Sànjabu. Xam nga ci la ñoom dañoo doy waar ci ay, dañoo bari woon ay bagage ki yeneen ki cosaan ba ci la di ci la. Waaw, ba ci la di ci la. Waaye bilaa xilaaf yi moom addinaa ko daan dikkal. Tolloo woon na tolluwaay boo xamante ni nee na weesu naa fu may jëlee xalima di sëf ci jaa, waxal sa soxla rek mu faju. Kooku nag yéeme woon na lool. Te xam nga buur ku mel noonu la bëgg, buur ku mel noonu la bëgg. Yooyu nag di dox, di dox, di dox ba ci maami maam Xujja mi jur yaayam muy Ali Jaara Silla. Ndax Ali Jaara moom it yàggul noonu, ndax Daanaka ci génération yu mujj yi la, waaye da doon bokk ci la bokk Njaayeen. Dem na ba nekk imaamu ci la, yore borom dëkk Njaayeen ak ci la yépp. Maami maam Xujja moomu di Ali Jaara Silla mi jur Jaara, mu jur yaayi maam Xujja ak Fatim, moom moo nekkoon borom dëkk ci la ak Njaayeen Coto. Biñ demee nag mu yàgg, waa ci la daje lànk ne Ali daal ci la la bokk, mënut a yilif Njaayeen nekk ci la. Looloo waral ndeysaan mu daal di toxoo Njaayeen kër na jaayam ñëw ci la. Waaye foofu kër Bay Moussa Njaay ne foofu la sama maam Ali Jaara nekkoon. Ginnaaw gi la ñëwaat ci la. Moom nag ko xaritoon ak wee buna la, wee bu nay dem di jàngi, tubaab bi jël si ko, dafa ñëw ci sama maam Ali Jaara jur sama bay, ne ko dangaa fekk ma génn, jarul may dem kër ga. Teg genn ndomba jox ko, ne ko boo demee yem ak ñi nga ànd ak ñi ci réew mi, lu ci la raxasoo maa ko naan. Kooku mooy maami Fatim ak maam Xujja moomu di doomi Mortala ingénieur. Ndax ñoom it dañuy laaj di ko xam pour xam ko. Waaye daal xaali maram buuba ak ngàññi maram buuba waa ci la sump la. Xaadi mooy kiy atte, ñoo daan atte. Bi mu bàyyee nag mer la xaali Mamadou Gay ñëw, waa Ngayeen, maam yi waa Ngayeen yi dal di nekk xaadi ga foofu. Nga gis nag Nguy Jaw ak Ali Jaara seen ndey yi ñoo bokk ndey ak baay. Nguy Jaw ak Ali Jaara seen ndey yi bokk ndey ak baay. Loolu mooy nijaay ci bay maami Fatim wala maam Xujja. Ngeen a bokk côté bu nekk ci la fa jaxasoo duggante duggante bu nekk ci. Defe naa leeral naa ci Abdou Ramata ni mu duggee ci la, ndax njànko xëri moo ko jur. Abdou Ramata moo jur Ramata Faama, dégg nga, mu jur Masila Ramata. Boo ñëwee tamit ci mbokk male di suñu maam ki ñu doon laaj Fatim Silla, nu mu bokkee Njaayeen Parba. Maam Amad Njaay xaw ma Amadou Atta, parce que Njaga Fatim ak Marun Fatim ñoo bokk ndey ak baay. Fatim Silla mooy seen yaay. Fatim Silla moo waree Cilla ñëw sëy si Parba suñuy nopp, sëy si Parba suñuy nopp. Ki mu doon sëyeeg, maanaam doomi moom ab sangam la doon sëyeeg, ab sangam la doon sëyeeg. Loolu waral mu jóge ci la ñëw Njaayeen Parba di maam Amad Njaay xaw ma Amadou Atta. Léegi daal bay Marun Fatim ak bay Njaga Fatim mooy jox Fatim Silla ay sagar. Kon looloo tax mu waree ci la ñëw Njaayeen Parba. Ku doon laaj Fatim Silla nu mu bokkee ak Parba, comme ni ko waxoon gannaaw ci ginnaaw, ci la dañuy jur Njaayeen, Njaayeen jur ci la, noonu la demee.
Mbokki Aar Parba, ñu ngi leen di nuyu. Ah, man de wax dëgg Yàlla, tey moom aw ma woon yéene wax, parce que itam du sama place pour wax dëgg Yàlla, ndax ku am ku du du lakk te ku am kilifa da ngay xam fooy yem. Te am na yaakaar bu baax ni fii Imam Assane commencé, am nañ yaakaar bu wér ni dina ko yëggale ci lu rafet. Li mu ci bëggoon a wax mooy relation bi nga xam ne moo amoon entre famille Silla ak famille Ndiaye, surtout Bouna, surtout nag Bouna Alboury nga xam ne moom ci ñu mujjee ñi la bokk. Moom suñu maam ju ñuy wax maam Ali, maam Ali Jaara la dajeel. Maam Ali moo jur maam Ngànji mu jur maam Ali. Ku ne xam ne Bouna Alboury bu daan jógee Ndar, foofu la daan jullee si war xoox, war xoox googu la daan jullee si it, muy korité wala tabaski. Mais bu masaana ñëw, Sëriñ Cilla lay tànn ne moo koy jiite. Sëñ Abdou wax na ko sànq ci biir waxtaan wi, dégg naa ko. Naka jekk nag Njaay moom ci Jolof, naka jekk Sëriñ Cilla mooy nekk seen sëriñ. Ala kulli xaal, loolu la Yàlla def. Naka jekk itam nag bu ñooy suñuy buur, Waaye ñooy seeni sëriñ. Moo tax ñoom xamoon nañu loolu te dañ ko sàmmoon, jàppoon ko mu nekk ay aada yoo xamante ni lu ñu saxal la, que Buur Njaay Sëriñ Cilla moo koy ngemb, li wolof naan mooy yor sa cimmikaay. Noonu la ñu ko daan doxalee. Bi nga xamee ne moom ñëw na ka doxal julli googu, su ma juumul Sëriñ Cilla lañ fa tudd ak Sëriñ Topp. Su ma paree ma xoolaat ko pour ma bañ ci juum, te gëm naa ne sax nekk na ci audio yi sëñ Assane def, xëy na gul, mais bu yegsee gëm naa ne dina ci nekk, parce que histoire bi yàgg na koo nettali, ñu di ko dégg. Li am solo mooy Sëriñ Cilla ak Sëriñ Topp, su ma juumul, mais am na beneen sëriñ bu ñu doon laam-laamee, mais buur kenn du ko jiitu. Bi ñu ñëwee ñu laaj ko kuy jiite, Sëriñ Cilla ak Sëriñ Sàngam, mu ne ah Sëriñ Cilla, mu ne Njaay moom Sëriñ Cilla rek. Ci la maam Ali commencé di ko jiite iid yi, korité, tabaski. Moom tamit moo amoon kóllëre bu toll ni heure bu jullee ba noppi, mbubb mu mu jullee rek Sëriñ Cilla moo ko moom. Ko defee maam Ali boona simmil na ko yére ba tàyyi, mais heure bu jullee ba noppi manto yaag dàll yaag ci aju yëpp, tabarakallah. Kon ay relation yu rafet yoo xam ne séqoon nañ ko ci diggante Buur ba Jolof ak Sëriñ Cilla, ci diggante Cilla ak Warxoox. Xëy na nag am na benn jafe-jafe, mooy mel ni na njaboot gi tamit relation boobu yaatalaatuñu ko après. Xëy na ñi ko ciy topp bëriwul. Bon, xëy na Assane, xëy na sëñ Assane, mais mel ni na relation boobu dundul lu bari. Mais daal seeni relation ci wàllu ak cëriñ moom lu yaatu woon la, lu siiw la. Bon, loolu lañ ci bëggoon a am tuuti rek luñ ci participer, donte sax wax ji Yàlla xam ne ne bëgguñu ko woon tey, donte xamee wuñu ko noonu, mais bëgguñu ko woon parce que dañ jàpp ne sëñ Assane moom bu fi nekkee rek incha allah mën na assurer lépp incha allah. Bon, sëñ Abdou nag participation yi nga ci doon def rafet na trop, macha allah, yàlla na Yàlla mottali.
Ji ci daara.
Waaw.
Ci la daara ji.
Waaw.
Ak ci la war. Ak ci la war xooxa nekk fépp di. Ci duma ci dégg.
Waaw.
Ak ci la war xooxa ca cosaan ba tey ñoo fi ne.
Ñoo fi nekk.
Ci la daara ji ñu jóge woon ci la war xoox dikk fi rekk ñoo fi sanc. Ci la war xoox lañ dëkk de.
Dëgg la, dëgg la.
Foofa lañ jóge woon de dikk fi.
Dëkk fi, waaw, waaw, waaw.
Ci la daara dafa yàggal. Ñun ci la njag buur sax lan leen daa wax.
Waaw.
Gannaaw gi lan yàlla bi ko rek daara.
di wax ci la Dëgg la.
Waaye ñun ci la njag buur lan leen daa wax.
Dëgg la, dëgg la.
Ba Malick Bay la yéen dëkk nañ fi.
Waaw, Malick Bay la, waaw, waaw.
Ci la dëkkoon nañ fi.
Dëgg la.
Sun maam bi la xilaafi. Ñu di ko Abdou Silla.
Waaw.
Ci la la dëkk te dëkkoon na fi.
Ah, d'accord.
Ak Moussa Cata yéen ñëpp. Ña nga dëkkoon ci la de.
Ah.
Fii de yàggut.
Yàggut.
Ndax maam Sayet Kura yee ñoo jóge woon Mbuula rek a sanc fi. Fii. Fekk mu doon kur woo xam ne bii ca xare bi la fi nit ñi daje woon toj ko, ñi fi nekkoon ñëpp daw.
Waaw, waaw.
Ñoom ñi dëkk fi di ko bay ak a def ab dëkk. Mooy ci la daara ji rek, ci la njëg buur lañ ko daa wax.
Dëgg la, dëgg la.
Ak njëg buur, buur a ko fi mayoon ñu sant Silla. Ñu di ko wax ci la njëg buur.
Dëgg la, dëgg la. Wallaay. Dëgg la de, jërëjëf.
Ci la daara lañ koy wax.
Ci la daara, baax na, nan la bàyyi nga.
Sama yaay Khoudia Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal, macha allah, ci compliment yi. Waaw, dégg nañ sa question. Waaw, pour nuñ bokkee maag yow ci biir Cilla, yaakaar naa lu sori la. Ndax nag boo dégloo Imam Assane wax na ne la Alpaate moo jur Janko Xëri, Janko Xëri jur Maram Kura, Maram Kura jur Awa Maram, Awa Maram jur Mati Awa, mu jur tamit sa yaay. Man nag saa ñëbu moo ma jur, moom ci laa meññee ko. Saa ñëbu jur Samba Sarata, Samba Sarata jër Moomin, Moomin jur Samba Xujja, Samba Xujja jur Alsaan Mberi, Alsaan Mberi jur sama Musa Ndumbe muy sama yaay, muy jur sama yaay. Alors que saa ñëbu ak Alpaate ay doomi baay lañ. Foofu am nañ fa ay lien de parenté.
Xëy na nag bu amee bu gën a jege teewluwuma ko. Am na lu ci imam Babacar indi ci diggante Buuna Alburi ak maamam bi jur Ngànji. Waaye tamit ki nga xamante ne mooy Alburi Njaay ak Abdou Sylla Bila Xilaafi amoon nañ ay relation yu am solo ñoom tamit. Nee nañ Alburi Njaay daawul dem xare te ñëwul tàggu sama maam Bila Xilaafi balaa muy dem. Bi nga xamante ni sax nee nañ Bila Xilaafi jóge na fi ak Alburi Njaay, Buuna Alburi bi mu ñëwee dafa laaj ne ndax Abdou Sylla Bila Xilaafi amul doom? Ñu ne ko ankay am na. Ci lañ ko yabal ci suñu maam Omar Bëfu bi nga xamante ne Bila Xilaafi moo ko jur. Bu mu ñëwee mu invité ko ca palem ba, teral ko, tatagal ko ngir relation bi nga xamante ne Alburi Njaay amoon na ko ak suñu maam Bila Xilaafi. Kon nag loolu bokk na ci ay relation yu am solo yoo xamante ni séqoon nañ ko seen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man Sukey Sylla maa duggaat rek. Tonton Alsan, macha Allah, rafet na, rafet na, macha Allah. Imam Babacar Abdou Sylla, lépp rafet na, macha Allah. Waa man moom sama contribution dama fay andi tuuti sama côté papa, parce que foofu tamit waa Cilla la, ñoom ñooy waa Cilla déem, ñu koy wax Cilla daara, Cilla daara bu njëkk ba ñu ko daan wax Cilla njag buur, parce que am na ñu ne buur moo leen ko daggaloon may leen ko. Waaw, ñoom mbuula lañ sookee ko, mais ki ko sanc maam Omar, moom ak sama maam ñoo bokk benn papa. Ñu ci bari sax ñi bokk ci ñi ko sanc, ñu ci bari ñoom tamit ci la war xoox gi lañ jógee, parce que mën nañ ne ci la war xoox sax moo jur ci la daara, bu fa jógee ñëw sanc ko. Léegi sama maam, maam Omar, moom moo woo sama maam Daam, tombeeg temps boobu moom mu ngi mbuula, moo jur sama papa maam Daam, maam Mor Awa moo ko jur. Léegi mu woo ko ne ko ñëwal fii, ñëwal fii ci la ñu dëkkandoo fi man ak yow. Après noonu sama maam ci la jógee mbuula, moom tamit mu ñëw sanc ci la daara, ñu gën ko xam ci bu njëkk ba ci la njag buur, parce que yàggul biñ ko defee, biñ ko sancee yàggul. Maam yi rek ñoo jógee ay ci la war xoo yeneen ci lay ñëw sanc ko. Waaw, di wax ni ci la boobu tamit pratiquement bari na ay lii, parce que Yàlla mayoon na leen ay buur lañu woon, macha Allah, te Yàlla mayoon na leen xam-xam boo xamante ne ni ba fii nii may wax ak yéen, ku fa am grade wala président rek boo xamante ni am nga grade ak nu mu mënti toll, boo fa dugg, boo fa duggee ci la daara ci boppam, boo fay dugg booy ñibbi di folleeku. Yàlla moo leen may loolu noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Man la Hadj Mor Talla Ndiaye bu Ndiayène Parba, comme ni ma ko Adja Awa Sall di wooye. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm, macha Allah, si contribution bi ngeen indi tey. Tey moom Aar Parba gën a richaat na, richoon na, war na gën a richaat. Xam naa ne Aar Parba bi bu yemoon fi sax neex, parce que contribution bi nga xamante ni la association bi muy association Aar Parba indil Jolof, Jolof yëpp laax nag, contribution bu rëy la, macha Allah. Ginnaaw buñ jëlee jóge si Ndiayène Parba, dugg si yenn mag Ndiayène Parba yi, ñu ñëw si famille Lakor ak exposé bu mag bi nga xamante ni si suñu yërbaat defoon ale Lakor ak ma Abdou Lakor. Ñu ñëw si la famille Ñang. Dégg ngeen keroog taxawaay bi nga xamante ni si Bakar am ak Ndey Fatou ak ñoom ñëpp, ñoom Gaynde Kura ba si ñoom Sidi Ñang, ñoom ñëpp si ndigalu seen mag Ousmane Ñang. Keroog gis ngeen taxawaay bi mu fi taxaw ak xam-xam bi nga xamante ni fi jëlee.
Tey tamit dégg ngeen waa Sylla ba fu ñu jógee, ñoom sa saaba yi directement lañ jógee. Xam ngeen, yaakaar naa bu ma juumee dafa Muaz ibn Jabal la. Kooku moom xam nga ñëpp xam nañ ko, si saabu bu mag a mag la, macha Allah. Kooku moom man mos ma woon dégg sax loolu, tey laa door a dégg ne ci lii foofu lañ jógee, macha Allah. Te gis ngeen waa jangeen yi nee ñu ngi jóge woon Gidi Maxa, te déggaat ngeen encore ñu ne waa ci lii ñu ngi jógee Gidi Maxa lañ jaar ñoom ñëpp. Kon gis nga ko, dégg nga encore ñuy wax Urumadi, te dégg ngeen Urumadi, xam ngeen ni ñu ko waxee rek, xel yi dañuy dem si Amadou Cheikhou borom Samba Sadio, te dégg ngeen ko moom tamit, xam ngeen fi ñu jaar ak ñoom waa la ko ren. Kon dañu leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax. Léegi nag ma ñëw si benn contribution rek mooy def incha Allah si kanam tuuti. Ba ñëw tey rek sauf lii nga xam ne lay wax si ginnaaw li professeur Assane Sylla wax ak si nga xamante ni la imam Baba Sylla ak Abdou Sylla ak Sukay Sylla. Di leen gërëm bu baax a baax a baax, di leen wax ne ñoom li ñu wax si diggante waa Sylla ak Buurba Jolof Buuna Alburi, loolu dëgg la. Surtout sunu maam Adi Jaara Sylla, wax naa ko fi bi benn bis, moom la Buuna Alburi waxoon ne ko bu njëkk bu daan mer dañ may tëj si néeg yu mat ay fan, bu ma ko defoon naa rey nit, waaye bu ma jëlee widu salaatu fati ba léegi daal dara mënu ma merloo. Mais woon na ñoom ay xarit lañu woon, amoon nañ relation bu baax a baax. Benn relation bi nga xam ne moo amoon ak góor googu nga xam ne daa doon laajte léegi muy Abdourahmane Sylla, nga xamante ni moom ak Maram Kura Sylla ñoo bokk ndey ak baay. Maram Kura Sylla jur sunu bàjjan Aw Maram Njaay. Aw Maram Njaay moo jur Mati Awa mi nga xam ne moo jur professeur Assane Sylla ak imam Baba Sylla. Abdourahmane Sylla boobu nag ngeen bàyyi ko xel, moom mooy turandoo sama wéjur, sama baay yëpp sa Kumba Njaay, kooku mooy turandoom, ndax xaritu benn bakkan sama maam Amar Atta la woon. Xam ngeen ne sama papa yëpp sa Kumba tur bi turu yar dal la woon, waaye nag Abdou la tudd. Moo tax gis ngeen ñëpp nag xale yi nga ko tuddee ñëpp Ablaye lañu tudd. Ba mooy kenn daal mooy ki nekk sama kër, sama jabar ba yab sax ndaw, ndax Baye Saliou ndaw bu muur moo ne woon buñ toppee nii rek yab sa bi dina réer, na ngeen bàyyi fii tur bi yab sa bi moo tax. Mais bu ko mooyee ñëpp ñu ngi ko tuddee nag, te macha Allah bari na turandoo, macha Allah ñëpp Ablaye lañ tuddee. Moo tax xam naa ne tur bi dana mës a réer, jàpp si dana mës a réer. Abdou boobu nekk Abdou Sylla bii lañ ko tuddee, Abdou Ramata Sylla bii moom tuddee sama papa Abdou Kumba Njaay. Sunu maam Ali Diarra Sylla mi nga xamante ni moo jur sama nijaay Ngagne Sylla ak nijaay Ngagne Sylla nga xamante ni moo jur professeur Assane Sylla ak imam Baba Sylla. Maam Ali Diarra Sylla aussi moo jur sama yaay Diarra Sylla mi maam yi maam Xuja ak Fatim. Moom dafa jógoon Jolof dem si daje bi nga xamante ni moo amoon si diggante Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ak Cheikh Saad Bouh Abi. Daje ba du woon Touba, Thiès la woon. Ba ñu moom mu ne ñoom ñett ku mu fi njëkk a gis rek moo ko jox wirdu salaatu fatiha, moo ko jox wird si lay si moom lay mooy nekk si silsilaam lay nekk. Léegi nag ba Yàlla defee mu ñëw dugg Rek te la dajeeg Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, la fekk mu toog wéeru ko ci benn garab. Mu ne: "Kon kay Njóogu Faama la ma Yàlla booleeg." Xam nga nag El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu wa nafa'ana Allahu barakaati, moom noonu la ko Jolof Jolof di wooye. Waa Waalo ñoo koy woole Malick Fawad, waa Jolof di ko wooye Njóogu Faama. Kon nag kooku moo ko jox wirdu salaatu fatiha ak ni mu ko joxee. Xam naa ne professeur Assane Sylla moom ak gën a xam, dana si mës a ñëw indi ko si détails yu baax a baax, ba ñëpp xam ni mu ko joxee wirdu salaatu fatiha bi. Dégg naa Jurbel la jógee dox ba agsi Thiès, ñëw fekk kilifa yu mag yi foofu. Kooku nag sunu maam jooju Ali Jaara Sylla, nga xamante sama maam Amar Adam Sele mooy nijaayam. Amar Adam Sele, xam ngeen, moo jur Mourou Jaara. Mourou Jaara moo jur suma yaay. Góor googu Ali Jaara Sylla, moom la Sida, moom la sunu baay bu tedd ba, Bon Alburi, waxoon ne bu njëkk bu daan mer rek, moom bu tëjuwul si néeg dana rey nit, waaye nag ba mu jëlee wirdu salaatu fatiha ba léegi dara mun kaa merel. Kooku mooy wane moom ak Borom Jolof Buna Alburi, ñoom ay xarit lañu woon, ay wóor lañu woon. Loolu mooy firnde rek li ngeen waxoon léegi ci diggante waa Cilla ak ñi nekkoon fii Bourba Jolof.
Mooy maami ñoom Maam Matar bu Maam Matar luy Maam Xujja ak Fatim, tubaarkallaahu, di Maam Ali Jaara, di sun maam ñun, di maami Imaam Babacar Sylla. Mu jur sun papa Nganji Sylla, jur, liñ ko waxee woon, Mor Xadi Sylla. Faati Xadi nag mooy taaw. Mor Xadi tegu, Jaara teg, Yaasin, Bay Nganji, Maram Xadi mooy caat. Maram Xadi mooy caat. Ñoom Xadi Mati moo leen jur. Tubaarakallaahu, Ali Jaara Sylla, nga xam ne moo doon boroom dëkk Cilla ak Njaayeen, ndax dafa bokk Cilla ak Njaayeen. Nee naa fii suñu bay yab sa Njaay nekkoon, kër bay yab sa, foofu ñoom foofu la nekkoon. Sama papa nee na foofu la taal jàngoom bi nekkoon moom, ba mu doon jàng foofu fa la ne, fa la toxoo ñëw nag Cilla. Mooy bi ne ko na boroom dëkk gi ñëw toxu si Cilla. Mu ne leen nag comme sama kër bàyyi soxla nag ma nag, xam nga, géño dafa foor. Loolu la waral mu jógee kër nijaayam nag ndeysaan, dem kër baayam, ndax du mën a fàtte kër nijaayam nag, ndax wax naa leen Ali Jaara xamul baayam, ndax dafa teel a gaañu. Nijaayam Omar Adam Sele moo ko yar. Omar Adam Sele moomu moo ko yar, defal ko lépp, jàngal ko, yor ko, may ko it soxna. Waaw, xam nga nit foofu la mën a yem ak yarbaatam, jàngal ko, may ko soxna, yore koy teg ci ba mat a doon imaam, mat a doon borom dëkk. Wax dëgg Yàlla gunge na ko. Maam Ali Jaara moomu nag mooy sunu waajur ñun. 1902 la dem Thiès, jël werdu ci Sidaaji Malick. Jurbel la ko fekk nag. Ñu dégg ñu ne Sidaaji Malick, Cheikh Sadou Abi, Sëñ Touba ñooy daje suba teg xeeru jumaa ji. Mu ne ñooñu duma tànn kenn suba, ku ma njëkk gis rek doy nga sëkk, mat nga. Nee na dafa reer rek daal di tegu ci yoon wi. Bay suba teel la àgg Thiès. Nee na fekk na genn góor mi ngi sol benn jàllaabi, mi ngi wéeru ci ak xay. Mu ñëw nuyu ko, ko yaay kër? Mu ne ko Jolof laa jógee. Ndeysaan, ñun bëggee Jolof, mu siggi xool ko. Nee na ci tuuti rek Wax ko ay soxlaam looyu yëpp, mu ne ko ma ne dama doon jël wirdo salaatal fatih. Ma ne yéen ñi fi daje suba nag tànnuma kenn, ku ma njëkk gis rek doy nga ma. Waaw, mu ne ko toogal tuuti bi mu naaj naaj nag ci tuuti. Nee na ñu dégg bruit bu bari ak i tabal de, kooku Cheikh Sadou Abi. Ci tuuti am ku ne dareet wër leen ñaari yoon delluwaat, mu ne ko kee mooy Ibra Fall. Ci tuuti nag mu ne Sëñ Tuubaa dikk, mu ne lu tuuti la sol lu weex tàll. Buy ñëw nag am na lu mu doon yonent bi fu mu njëkk a agsi rek jotaay ba fa lay toog, waaye balaa pare rek nit ñi fees dell wër ko. Nee na keroog ñetti loxo yépp ma téye, loxob Sidaaji Malik, loxob si Cheikh Sadou Abi sëtu yonent bi, loxob Sëñ Tuubaa. Ñu ñaanal ma, Sidaaji Malik jox ma werd salaatal fatiha. Kooku mooy sun maam, moo jur sun pap. Moom 1902 la jël werd ci Sidaaji Malik. Gis ngeen ay ngàññi dafa nekkul ku mën a woote ak ku mën a yëngu. Nekkoon loolu moom day daldi mu doon kuy nëbbu rek ak kuy wàcc boppam. Xam-xam yitteel ko ak yitteem yëpp da ko jàng. Dafa daan wax dafa jàng ba màggat. Gis nga ñun biñ koy mën a defal dara aw ci yu bari, ndeysaan màgget na, ndax fa yéex a sëmp kër ngir topp alliwoom, ndeysaan. Kon yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu mooy contribution yi ñu doon jox ñoom maam Xojja, ndax ñu kontaan ci seen maam Ali Jaara. Tubaarkàlla, Ali Jaara nag moom moo jur Jaara, mu jur yaay maam Xojja ak maam Faati, mu jur it Ousmane Jaara ca Dakar ak Samba. Ali Jaara it ba léegi moo jur Yaasin, mu jur Daba Yaasin kay mag rek laa jël. Moo jur Maram Xadi, mooy caat mi moo nekk Kawlax, moo jur Oustaz Ali Ndaw. Boo koy lim moo jur Faati Xadi, moom it tubaarkàlla, mu jur Amina Mbay pànk mi tubaarkàlla ak Baba Mbay mi jur Maam Demba di jarbaatu El Hadj Mortala Njaay. Ñoo ñëpp ci njabootu Ali Jaara Silla la. Njaboot na nag moom benn la, benn la ci baayam, waaye nag Yàlla dénk na koy njaboot tubaarkàlla. Yooyu lañ doon def suñuy contribution ci wàllu côté sunu maam moom di Ali Jaara Silla, di ko gunge xale yi ak i sëtam ak i sët sëtaatam. Tubaarkallaahu, ñu ngi leen di jërëjëfal bu baax, di leen sant, di leen gërëm,